Yi déglu leen, bés bu mag ñu ànd ci ak Fouta Production, mu boole ñaari jàmbaar, ñaari ndaanaan, ñaari espoir ci bésu le 1er juin ci Arène nationale nag lay xewee. Derby Fass ak Guédiawaye, du xam ngeen ni bu ñu tasewee du yomb. Kan ak kan la Fouta Production boole? Déglul. Pape Ndoye, ñu naan ko le fantôme, muy rakk ci Lac Rose, bokk ci xale yi ñu gën a ràññee ci saison bi ñu weesu, moo war a jàkkaarloo nag mbokk yi ak Caatu Daouda Fall, di rakk ci les 2, di ndonoy Balla Gaye numéro 2, di xale bi waa Guédiawaye yaakaar. Combat der la, combat jàmbaar la, waaye combat technicien. Drapeau Ousmane Sarr l'international, di doomu Grand Yoff. Waaye mbokk yi, Fouta Production du yem ci loolu kese, ndax Caatu Baay Paate dina fa jàkkaarloo ak Bébé Lambaay, Balañ bu ndaw dina fa jàkkaarloo ak Jams, Caatu Ndakaaru jàkkaarloo fa ak Pape Sagna, Boy Grand Yoff menn mi dina fa jàkkaarloo ak Boy Kadam, Bébé Elton bu Géejawaay mbokk yi dina fa jàkkaarloo ak Lion bu Jolof. Mbokk yi, Petit l'Enfant dina fa jàkkaarloo ak Petit Zéné, Nongolo Junior dina fa jàkkaarloo ak Onda, Caatu Njaago ak Alice. Ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Mbokk yi, lamb ji nag en live la, pay per view ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche te min ngeen ko. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaa muy xat. Li ci gën a neex nag mooy am na ay image yu exclusif ci diggante Pape Ndoye ak Caatu Daouda Fall ci seen wàllu préparation ba ci jouru combat. Mbokk yi, loolu mooy li war a am ci bésu le 1er juin, ñu ànd ci ak doomu Grand Yoff bi, Fouta Production.
Jërë ngeen jëf, mbokku amateurs yi, mbokku téléspectateur, mbokku internet yi Lutte TV, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziare. Bu ngeen gisee nag ñu toog ak Jackson, suñu xel day dem ci le 2 juin, arène nationale, mu war a bëri ak ki nga xamante ne moom mooy Lac Rose. Ñu ci ànd ak Makan Mbengue, borom Gaston Production. Ñaari combat bi nag, combat la boo xamante ni revanche la. Moom day joxe revanche, moom Jackson. Mu génnoon combat bi mu taxawee dem entraîné ji, ñibbisi na. Fas yéene waxtaan ak moom, nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu ak mbokk internet yëpp ak mbokk amateurs yi. Ko defee ñu waxtaan ak moom, yaatal ci combat bi. Champion, maa ngi lay bégg bu baax a baax, di la ziar.
Waaw Lamine, maa ngi lay fay. Oui, maa ngi sant Yàlla bu baax, di jul si yéen bi, oui, di sant suma ñaari waajur, di ñaan suma yaay fu mu tëdd, Yàlla na gën fu mu jógee.
Amiin.
Di ñaanal mère Awa ak père Bakar Seye ak imam Xam Ndiaye, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare leen àjjana. Di ñaan suñu père, père Gaston, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana.
Amiin yaa
Soo màkkan suñu frère, Yàlla na yéen di si kawam bu baax a baax. Waaw, ba mu def fi luy papam deful woon. Mu ngi koy ñaanal, waaw. Waaw.
Macha Allah, loolu am na solo.
Waaw, di bëggee ñëpp. Di ziar képp kuy waalo waalo, ñoo lay bëggee. Di bëggee waa Buun bu baax a baax, waa Géej waaye tamit xam nga. Di bëggee ñoom am, ñoom Baba, ñoom Laay Jóob xam nga. Di bëggee suma grand VDM. Di bëggee suñ père, suñ lépp, père Diaw Lamine. Père Diaw ñoo ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Père Diaw daal chaque jour moom dafa may ataaya xuloo, moom du ma may dara.
Ndeysaan.
Te man bu ma xuloo moom, moom sama père la. Su ma fekkee ma toog sax mu dóor ma pes, dama naan kan dolli. Waaw, lu ma wax moom moo war a wax, lu ma def moom moo war a def. Kon ñu père, maa ngi lay bëgg bu baax, man sa doom laa, lu la neex def ma, loo def na noonu la. Di bëgg gars yi, di la bëgg waa Lutte TV, Lamine maa ngi lay bëgg bu baax, di bëgg suma gars yi ñoom Pamar, Iba, Elton bu Dagana, di ko ñaanal ndam si combat am jëm si. Di ñaanal képp ku am combat suñu écurie, Yàlla na ko Yàlla may ñoom doom Kajoor ak ñëpp.
Ok.
Di woo ñëpp le 2 juin incha Allah.
Le 2 juin.
Oui, le 2 juin, waaw.
Nañ ñëw.
Na ñëpp ñëw, waalo waalo nañ ñëw, waa Géej waaye bàyyiwuma kenn. Waaw. ASC yëpp. waa Santhie nañ ñëw.
Nañ ñëw parce que Jackson pare.
Waaw, pare naa, yàgg na. Ne waa Géej waaye ñëw, waa Buun ñëw, waa Cambérène ñëw, waa Diamaguène ñëw, waalo waalo ñëw. Ma libéré leen incha Allah si vite fait.
Pare nga depuis kañ?
Waaw, pare naa bu yàgg, man ba ma jógee sama combat soxlaa pare. Dañ doon mottaliwaat nii rek.
Est-ce que Lac Rose nga doon xaar comme adversaire? Parce que ñu la fi proposé bari na.
Non, xaaruma woon comme adversaire, mais bokkoon na si ñu ma bëggoon bëreel quoi. Mais moom nekkoon premier choix bi. Peut-être nag nii la Yàlla dogal quoi, oui.
Bokkoon na ci ñi nga bëgg a bëreel depuis kañ?
Yàgg na, parce que xam nga jàmbaram da ngay bëgg a bëre ak jàmbaar. Te moom wax dëgg Yàlla jàmbaar la. Peut-être nag Yàlla mi ngi koy dogaar sottil.
Da nga yaakaar ni am nga loo war a mën a wane waat? Donte wane nga njàmbaar, da nga yaakaar ne am na lu des loo xamante ne gëm nga ne boo tasee ak njàmbaar, jàmbaar comme Lac Rose, di nga ko gën a feeñal.
Waaw, ñun moom lu ñu war a bëri dese nañ lu bëree bëri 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 bëri, te des nañ tamit ay adversaires yu gën a métti yu ñu jàll yi. Kon am na leneen lu ñu war a wane ci làmb, te incha Allah dinañ ko wane.
Mbër bi ngay bëreel, noo gisee dernier combat bi?
Waaw, moom jàmbaar la, mooy li ma war chaque jour rek. Moom chaque jour bu ñëwee day def lu ko war. Nit nag bu xamee lu ko war, chaque jour ñëw di def lu ko war, loolu jàmbaar moo ko man.
Dernier combat am def na lu mu war def. Peut-être Yàlla noonu la ko bëggee, xam nga, mooy loolu noonu.
Gis nga ne dernier combat am na côté yoo xamante ne waroon na ko exploiter daan adversaire bi. Nga seetaanee combat bi en tant que mbër, waxuma en tant que adversaire, gisoon nga loolu ci combat bi?
Fu mu war exploiter, non, gisuma ko nag, wax dëgg Yàlla, gisuma faay bu mu def boo xam ne war na mën a nu mu bëree daal baax na man pour man. Waaw, bëri na mu war a bëri.
Lac Rose boobu nga bëgg a bëree le deux wala bu gën a pare boobu?
Non, boobu moom su ma bëree moom boobu le deux damay noos moom.
Ah, bëree woon na Fils de Balla.
Waaw, bu lu muy nit Fils de Balla bu ko dalee damay noos.
Ah, kon yow da nga bëgg mu gën a pare.
Voilà, mu gën a pare te pare na, gis naa ko keroog, pare na, macha Allah oui.
Am na changement par rapport ak dernier combat.
Waaw, am na changement, pare na moom, wax dëgg Yàlla, xam naa dinañ bëri lu neex, dinañ bëri làmb lu neex, incha Allah.
Gars yi di wax xeex, yow nga ne da ngeen bëri lu neex, pourtant xeex la gars yi gënoon a xaar ci.
Waaw, làmb moom da ngay waajal rek, mën nga dem fekk fa xeex, mën nga dem fekk fa bëre, comprendre nga? Oui, làmb moom làmb la rek. Moom mën na bëre, mën na xeex, man mën naa bëre, mën naa xeex, mën na xeex, mën na jeexee si xeex, mën na jeexee si bëre.
La yow lan moo la ci gënal?
Man dara gënal, lu ñëw baax na, man fu mu ñëwee rek man baax na. Lu làmb ji daal jour boobu daal mën naa ko def.
Su ma la laajoon ay ñetti qualité ci Lac Rose loo xamante ne jàpp nga ko ci bëreem, lan ak lan nga may?
Waaw. Comme muy bëree?
Waaw.
Ah, mais loolu mooy loolu noonu, xam nañ ko mais duñ ko wax.
Non, foog nga wax ko parce que moom lim jàpp ci li ngay bëri wax na ko.
Non, su ma bëree woon ba pare mën naa ne lii jàpp, parce que man maa ngi man chaque jour ma seetaan ko, damay jël sama kii di ko seetaan nice, dama koy teg di ko seetaan, saa bu ma yeewoo dama koy seetaan.
Kon am na ay fort yooyu moytu ci moom?
Non, wax dëgg Yàlla amul may moytu si moom nag.
Ñim daan ngay seetaan wala ñu ko daan?
Ñu ngi ko daan, ñu mu daan yëpp laa seetaan.
Seetaan ko moom yëpp?
Bu dul yëpp bëri na yu ma seetaan, peut-être combat am njëkk seetaan ma ko, mais yu mujj bëri yëpp waaw. Te même bu dul loolu daan nañ ko seetaan, même bu dul amuñu adversaire daan nañ seetaan ay lambam.
Voyagé nga woon ñibbisi. Ñu gis ni parfois am na ñuy bañ loolu sax, mais wàññi poids. Dafa mel ni am na ci combat bi, lan moo tax loolu?
Non, man moom dañ ma yor dama entraîné rek ak jàpp ni lii moom man daan Lac Rose rek ñu entraîné ma loolu, xam nga làmb moom.
Mais dafa am mbër yoo xam bëgguñu wàññi, boo leen bëggee wàññi loo poids sax dañuy bañ.
Wàññi poids Non, wàññi poids ak doole bokkul ba léegi.
entraîné loo.
Xam nga tey poids mu gën a yomb. Poids boo lekkee naan tëdd nelaw sax nga am poids. Poids am jafewul, mais doole ak ponkal bokkul. Xam nga doole ak ponkal bokkul, mais wàññi poids taxul nga ñàkk doole. Maanaam yokk poids tamit taxul nga am doole, mais doole intérieur moo gën a jafe liggéey. Su ma neexoon naan samay protéine, lekk samay banana, affaire yooyu, tëdd di nelaw, di suba ay 20 10, loolu pour am poids comme bonjour. Comprendre, mais pour nit dëgër loolu moo jafe. Mais peut-être yaakaar nañ lii mooy daan Lac Rose rek, ñu entraîné comme nii rek.
Doole.
Ah, yaakaar nañ loolu la.
Kon yaa bu doole instant?
Non, wóoruma nag parce que jàppanteeguñu, mais jàpp naa ne man xam naa ne man coono yi ma daj daju ko man, loolu leer na ma.
Fan nga teg loolu?
Dama ko xam sama gëm-gëm.
Yow ak li nga ne, comme ni nga ko waxee, nekk di noos, nekk ci dynamique de victoire. Moom ak ci lu mu jógee, nga ne li nga daj daju.
Tamit man maa war a gën a mën a liggéey si làmb ji. Man lu ñu may xaar si man dafa bëre. Koo dégg micro la, non, booy bu sérieux la, booy bu ko war a nekk avenir. Loolu nag bu ñu la ko wax nga am jom, yow waroo tëdd di nelaw, noos waratu la. Loolu nit ñi di yaakaare di la fa xaaree, yow loolu da nga ko war a confirmer. Man mosuma voyagé te yóbbuwuma kenn, te dërëmu nit bu si dem, lépp sama moyen bopp la. Saa bu may voyage naa paasal kenn, dagal ko def lépp suñu entraîné ak moom. Kon loolu xam nga ku bëggul dara du ko def. Comprendre nga? Man dama war a rey sama bopp parce que lu fa mën a di séntu kooku ak gumba lu mu fay àggal nag du ay noos, du ay caaxaan, du ay tëdd nelaw. Oui.
Kon yow nit ñi liñ lay jiiñ, loolu daf lay stressé?
Non, du ma stressé, mais day xaar tax ma xam sama bopp. Xam nga tey nit ñi bokkuñu esprit. Man leen lay wax loolu nga naagu, xam nga, di topp caaxaan, di taxawaal fu ne nga dugg ba xam nga yëg si bi. Mais man loolu daf may motiver. Maanaam Lamine mii joxuma lu tax mu bëgg ma, joxuma lu tax mu may wax lu rafet. Kon man loolu waruma ko décevoir quoi.
Dëgg la.
Ma war a fekk Lamine fu maanaam war ñu xas Lamine, war ñu ma xas di ko jaaral si Lamine. Comprendre nga? Tey man su ma ñàkkoon jom dama non, Lamine sa booy bi daa ñàkk jom, sa booy fekk na ko place tel, wala sa booy bi du entraîné. Loolu man dama la ñàkkal fayda, dan la xas jaaral ko si man.
Si.
Te man loolu laay bañal sama nit. Man bëgguma ñu xas sama benn nit di ko jaaral si man. Damay wax chaque jour rek, man daan ak daanu Yàlla moo ko yor.
Dëgg.
Mais chaque jour damay def lu ma war. Su ma sama nit ñu may entraîné, xam ne kii entraîné wala entraîné wul. Su ma ñëwee si biir géew, lu mu métti métti naa teg jeexal, def lu ma war lépp. Lu ma Yàlla may ma jël. Wallaahi naa si man ma daan ak ma ñàkk daan la am. Sama Yàlla ma ñaan Yàlla na ma Yàlla nga am lu gën si yow. Du ma ñaanal ndam, du ma ñaanal defet. Loolu moom mbiru Yàlla, du ma ko ñaanal sama bopp.
Mais fulla ak fayda dama koy wane, damay wane bëre, wane entraînement, ku ma gis xam ne kii entraîné na. Waaw.
Sa combat ak Lac Rose ak sa combat ak Jackson, kii bi soq bi. Ban nga ci gën a sonn?
Man laa si gën a sonn.
Ban nga ci gën a daj ay coono?
Man combat yëpp damay daj coono. Bii laa gën a daj coono ka benn. Bii laa gën a daj coono ko soq foofu.
Lan moo tax?
Chaque jour, parce que chaque jour booy dem, man bëriwuma sax ay revanche ak yooyu noonu. Man dama bëre pour, xam nga, dugg si VIP yi. Dama bëre pour teral ñi ma yaakaar. Dama bëgg bëre pour confirmer lu ma nit ñi di waxal. Xam nga nekkuma champion, mais lu ma nit ñi ni kii bu góorgóorlu dina doon champion, loolu laa bëgg confirmer. Parce que noo mel ak mbër meloon na ko fi. Xëy jaar si kii bi. Mais loolu ñun fekk nañ fi. Am nañ mbër yu ñu yaakaar ñu xëy rek droité. Mais duñ jaar seen tànk, dañuy jéem a xool na tànk boo xamante ne ñun yaakaaroon ni ba réussir, ñun ñu mel noonu noonu. Waaw.
Lac Rose ak Pape Ndoye, ku dàq bëre?
Lac Rose, Pape Ndoye, ah, yaakaar naa Lac Rose moo dàq bëre de. Sama yaakaar la laa wax.
Da nga ko yaakaar?
Waaw.
Selon li ñu wane ci seeni combat li nga seet.
Waaw, seen combat ma seen Lac Rose moo dàq bëre.
Ku dàq xeex?
Lac Rose moo dàq xeex, moo fit.
Ah.
Sama gëm-gëm laa waxee de, lu ma gis rek.
Lac Rose ëpp fit Pape Ndoye?
Moo ko fit, moo ko dàq bëre, moo ko dàq xeex.
Kon combat bi moo gën a jafe bële.
Waaw, bi moo gën a jafe.
Ah, mais dafa mel ni yàgg Lac Rose da mu demee noonu. Yow am na mbër yoo xamante ne buñ daanee sa rakk, boo ñëwee dañ naan la li ma def sa rakk laa def, buñ daanee sama fa ma jaar sax, mais yow dafa mel ni yow ak Lac Rose wax bariwul.
Non, man xam man bëriwuma ak rakkam rek, mbër nañ yàlla def li ma war def ba pare.
Mais yéen ñaar wax ji bariwul seen diggante, même face à face yi ngeen di def, combat bi muy taxaw keroog bi ngeen demee Kaolack.
Non, peut-être combat bi moo yàggul quoi, xam nga combat bi nekkul temps bu yàgg. Ba pare luñ ci def gum face to face bëri, man lu ma sorti bëri loon. Man ku may xaar si wax dama fa fekk. Des fois nga am adversaire yoo xam ne xam nga lan lay wax loo. Mais man nit moom man nii laa mel, man ku may xaar gis nga interview sax man boo bëree ay interview du bëri si man. Da nga may ñaan interview son mooy bañ. Xam nga Lac Rose tamit peut-être noonu la mel, mais leer na ni moom ñaar ñii bu armée ne nii foofu jàmm jeex na.
Ah.
Waaw, loolu Jàmm day jeex ñoo loolu moom kuy seeraan ak ku lu seeraan xam na loolu noonu.
baaru suuflee jàmm jeex.
Bu arbitre bi soufflé, Lac Rose du ma ko may dara, du ma may dara, man loolu leer na ma. Wax ñàkk a wax ak ñàkk a jëf yam.
Combat bu gaaw wala bu yàgg?
Non, day gaaw incha allah, loolu koy jarul wax. Combat moom amul ay bëre na round ak deuxième round.
Ah.
Waaw, leer laa lay wax.
Du ngeen bëre 5 minutes?
Duñ ko bëre incha allah.
Maximum ñaata minutes?
Duñ bëre 5 minutes, duñ bëre sax 2 minutes mat.
Jeex na tàkk. Léegi ñan ngay wax, lan ngay wax waa Waalo, comme ni nga ko waxee, waa Géejawaay, parce que nag bés la boo xamante ne bés bu mag la, mobilisation. Bu ngeen xoolee Prince def leen ko de, ah Xaadim.
Waaw, di woo ñëpp rek, di woo suñu mbokk yëpp, di woo waa Géejawaay bu baax a baax a baax a baax, waa Sanc bi, waa Manko, waa Daaro, xam nga, waa Fiñ mi, di woo tamit waa Virage, waa Pak Baye Moussa, waa Marché Sam, xam nga, di woo tamit waa ñaari boulangerie, waa Corniche, xam nga, di woo ñëpp, képp ku nekk Géejawaay ñoo lay woo bu baax a baax a baax a baax. Di woo tamit, xam nga, waa Bun bu baax a baax, waa Rue 15, waa Yëmbal, xam nga, waa Malika, xam nga, di woo tamit waa Kër Massar, képp ku nekk aléa Bun bi ñoo ngi lay woo bu baax a baax, surtout waa Rue 15 ñoo ngi lay woo bu baax a baax a baax. Di woo waa Diamaguène, waa Télimam Diarra, rond point Fass Mbao bi, rond point Télimam Diarra, di woo ñu ñëpp, di woo waa Fass Mbao, waaw, di woo waa Cambérène tamit, ku mel ne ñoom Ndiorane, ñoom Alu Cambérène, Alsan, xam nga, ñoom Laay Borso, xam nga, di woo tamit, xam nga, waala waala yëpp, képp waala waala ñoo ngi lay woo ñu ñëw jàpp si combat bi, xam nga, di woo waa Kër Momar Sarr, waa Ñiij, di woo waa Ñiij bu baax a baax, waa Ndimb, waa Góolam, waa Yaman, waa Caareen, waa Njaayeen, waa Joxor, Joxor il ñoom moo faaya Séeri Firdawsi, xam nga, di woo tamit Mala Malay, sama mbokk papa yi, waa ci saa waalo ñoo leen di woo bu baax a baax a baax a baax, ci saa waalo sama mbokk waalo waalo yi ñoo leen di woo bu baax a baax. Di woo tamit, xam nga, waa Gaaya, waa Dagana, Dagana ñoo leen di woo sama combat bi, di leen woo tamit le 1er juin, combat Elton, Elton seen doom seen lépp. Di woo tamit waa Thiès, Thierno Basir, waaw, ñoo leen di woo bu baax a baax si lamb ji. Di woo képp kuy Subara Jackson rek ñoo lay woo si lamb ji nii, xam nga, di woo sama gaay yi waa Italie, waaw, Daawur, combat bi jaaw su baax ñëw ko suñu monsieur le maire Adama Sarr, waaw, na si jàpp bu baax a baax a baax, xam nga, ñëwul sëñ Cissé, sëñ Babacar, waaw, na woon fa woon, jàppal ma tànk bi rek sëñ Cissé, waaw, dum, waaw, doo ngaaga dum, voilà, combat sa combat la doo am, waaw, affaire na gën a kii.
Na gën a saf.
Waaw, na gën a saf, waaw.
Baba, xam nga Laay Jóob, di woo gaa yëpp daal, di woo sama mbokku taalibe seex yi, di woo sama mbokku Moussa diine yëpp. Waaw, na si ñëpp jàpp. Lamb lamb bu ñu soxla la, di ñaan Yàlla may ndam. Di waat encore suñu course bi, Pa Omar, Père Dora, président Papa Fall, waaw, ñëwal Pape Mor, xam nga gaa yëpp, Iba sama doom day, sama lépp, sama gaan. Waaw, ñoo koy woo bu baax a baax a baax, di bëggee ñëpp am. Waaw, borom Suisse, di woo sama benn jigéen bu baax bu nekk Suisse, Ndeye Ndiaye. Ndeye Ndiaye bolo gi ne ñëw. Waaw, borom Suisse, ñu ngi lay woo si combat bu baax a baax, di wax nga jël si bolo gi. Waaw, xam nga di woo tamit, xam nga waa Italie, Daawur Daawur borom Italie, Kéba Kéba, saa booy def live Kéba day seetlu, mooy commentaire si affaire yi, Kéba borom Italie. Waaw, Kéba, ñoo ngi lay woo bu baax, di la bëggee bu baax a baax, di woo waa Espagne tamit. Xam nga ñoom rocci, xam nga gaa yëpp daal. Waaw, ñoom ñëpp na si jàpp. Waaw, di woo suma grand Liiru Jaan. Liiru Jaan, ñoo ngi lay woo bu baax a baax. Liiru moom sama papa, suma lépp, Lamine.
Ak Moo Ndiaye.
Waaw, moo Ndiaye, moo Ndiaye directeur.
Waaw.
Seydi Madeleine.
Waaw.
Waaw, na ñëw, moo Ndiaye directeur Seydi Madeleine. Liiru, combat bi sa combat la, yaa may yóbbu nag na woon fa woon, dégg nga. Di bëggee ñëpp, di ziar ñëpp. Yàlla yàlla fi jàmm, yàlla yàlla suturaal la deux, incha Allah.